Leen man daara ji ma jaar, xalaatuma jaare leen foofu. Jaar ci li gën a métti kay, lu neex da nga koy man. Kon daara waru la neex, daa war a métti, parce que lu neex moom ñëpp a ko mën a dund, lu metti la nit mënul dund. Ku ko man jàngalal sa doom yaatu. Booy jënd par exemple, jëndal lu juróomi xale ak xaj. Boo ñëwee nga ni ko wool sa ñetti xarit ñu ñëw dugg sa biir oto ñu lekkandoo, parce que comme dañuy noos moom bis boobu man duma leen ko tere. Am na yenn nat yoo xam ni comme yàqul dara, man duma koy tere. Kon parent bi doomam ni di ñëw indaaleel doomam dibi wala hamburger am, ndax ñun amuñu dibi, amuñu hamburger. Xale bi bëgg na dibi wala hamburger, nga indaaleel ko ko, loolu dara new ci. Waaye daal li ñuy wax daal mooy du ñu denc, du beñe, du leneen. Fii moom lu fi ñëw xale bi na ko lekk baa ñu séddale ko. Defe naa ni loolu moo doon kàddu gi. Ñu sant waa 2S yi ak si léegi.
Bi ma ko tudde fayuma ci dërëm nag. Fi mu nekk su may dem yére tabaski maak moom ñoo koy ànd. Waaye man mësuma fee taxaw ñëw seeti sama doom, mësuma fee oote téléphone, déedéet, parce que dama kaa teg si loxo yi wóor. Mësuma ne kar Khady Gaye ne ko jox ma Babacar ba Tamsir. Saa yi bu ñuy jël si sama doom si laa koy gis, maa koy indi. Su may ñëw di ko gis laa koy gisaat. Su ma fekkoon dama koo teg si loxo yoo xam ne wóoluwuma ko, kon minute bi jot ma ne nangam, xooluma ne xiif na. Fii mu nekk nii fi la gën a amee sécurité sama kër. Man duma toog, damay fàtte sax bu xasee ba ñëw, damay fàtte sax ne am naa doom ju tudd Babacar ba keroog ma koy gisaat. Yow gay, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, ndax yor xale dafa metti.
Di bëgg nag ci interdiction yi nga xam ne def nga ko, ndax bu ñu waxee ne ay jullit lañu, dañoo war a doxe doxinu jullit, te joxinu jullit bi ci jiitu mooy jikkoy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Accepter, partager. Te ku bëgg yore jikko yi partager, da ngay nangoo muñ, da ngay nangoo muñ. Ndax jàng nañu ci xissa yi ñu wax ne yonent bi daan na séddoo tàndarma, benn doomu tàndarma. Kon nag daal ci gàttal li ma bëgg a wax mooy dañu ne ay jullit lañu, moo tax ñu jële suñuy njaboot ci kër ga indi leen ci daaray alxuraan. Nañu bàyyi waa daaray alxuraan def ci ñoom jikkoy jullit, muy muñ, maandu, yaatu, mën a bokk. Ku mu mënti doon ak kenn bañul doom, loo bëgg-bëgg doom sax, boo xalaatee Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nga war a mën a am loo muñ. Dafa xamoon baayam, gisul ndeyam, teewul Yàlla sàmm ko, teg ko ci daara, ndax moo njëkk a doon daara. Jikko jooju nag la daara di dund. Kon ñun parents d'élèves yi nañu dund jikko jooju, bañ a yore jikkoy égoïsme. Mooy lan? Kii moom laa jur te xamoo sax ndax ku muy jëriñ. Kon mbokk yi, loolu rek laa doon dëggal, di ci bëgg loolu nag. Oustaz, sama doom a ngi fi, daara laa yor, moo ma indi ko fi, mais du ma fi woote sax. Léeg-léeg saa yaay ji day mer naan ma doog lu koy doyee. Yàlla mooy sàmm, moo nekk fépp.
Yëkkati suñu kàddu ak mbégte, ndax Yàlla dafa def suñuy doom nekk fi, di leen ñu leen di saytu, di leen jàngal Alxuraan. Xëy na nag sama xol sax dafa tooy, waaye kàddu yi ngërëm la ak kàddu yi sant, ndax ku gërëmul nit doo gërëmul Yàlla. Tafsir Abdourahmane Gaye mii dama koy ñaanal Yàlla rek fu mu toll. Xale yi bi ñuy am, kenn ki mi ngi am 6 ans, keneen ki mi ki ci des mi ngi am 7 ans et demi. Mu nekk ak ñoom ba léegi, ak yor xale nu mu mettee, di leen yar, di leen jàngal, ba suñu ñëw jëlee vacances ñëw kër ga, yaru diine rek la ñuy gis ci ñoom. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na daara ji am fépp ci Sénégal comme ni ñu koy ñaanee. Yàlla na am fépp ci Sénégal, ndax xale yi ku leen yar ku nekk ëllëg ak réew mi nu mu demee nii sax seen xel dina dal. Yow parent bi sa xel dina dal, réew mi tamit xelam dina dal, ndax yaru diine ak yaru jàngal la alxuraan, jàngal la nasaraan, nga xam sa diine, xam ni ngay doxalee sa réew ëllëg, ci xale yi rek la jekk. Te Yàlla na ko Yàlla def. Président de la République, kon ni nga ko waxee rek, Yàlla na ko Yàlla génne ci xale yi.
Xamante ni dafa am ci ñi mu métti woon trop, ñëpp amuñu courage yóbbu fa seen doom. Ñoom ci Yàlla may leen tàggat seen xel, Ba ñu xam ni société bi, ñi nga xamante ni presque tubaab bi daf leen xaw a fëq, nañ leen ñemeloo daara, nañ ko tuddee daara moderne, jéem cee def loo xamante ni du mel ne kër ndey, du mel ne kër baay, waaye rupture bi du yaatu trop. Ñu ay nit ñeme ko ci loolu, malgré li ñuy andi seen doom, c'est des sacrifices yu ñuy def, puisque dañoo suñu sañoon. Man li may wax, sama philosophie mooy su ma sañoon sama doom day dëkk palais, mokkal alxuraan, sama doom day am condition yu gën a normal ci société, ci àdduna bi. Bon, pas normal en tant que tel, mais c'est-à-dire condition boo xamante ni mooy su bëggee lekk ganaar day lekk ganaar, su bëggee naan jus day naan jus, su waree mokkal alxuraan day mokkal alxuraan, su waree am xam-xam day am xam-xam, su waree yaru day yaru. Ci loolu laa koy nàmpatal, ci loolu laa koy tàggat. Ma ciblé daara bi am ci nag, xam naa ne pas mal de gens yoo xamante ni suñ may laaj daara bi nga yóbbu sa doom nu mu mel, dama leen di ñemeloo ni leen rupture bi bëriwul, yaatuwul. Suñu toogee ba tey décision yi jóg, dañ ko koy nangul, comprendre nañ ko, mais mën na bokk ci liy décourager ñeneen pour que ñu andi seen doom. Et ñooñu dañuy nekk ñoo xamante ne dañuy perte, parce que daf ci am ñoo xamante ne dañoo ciblé daara ancien système bi, mooy suñu maam doon def. Ñooñu am nañ choix, ñi ngi yóbbu foofu seen doom. Am ñoo xamante ne dañoo ciblé, dañoo pertoon, amuñu woon cible, mënuñu woon, kenn ciblé wu leen woon, donc amuñu woon fu ñuy yóbbu seen i doom. Yéen ngeen jóg taxaw ni ñooñu dañ leen di récupérer ji ba nga xamante ni tubaab bi du leen fëq, nasaraan du leen jël, ñu defal leen loo xamante ni seen i xolu waajur yi ak seen xolu mbokk yi ñu nekkal danañ ñeme lii ñu leen di wan. Ñeme nañ ko ba fii, ragaluñu, suñu xel dal na, ndax biñ fi duggee ak léegi gis nañu. Waaye nit boo nekkee ak moom di wax, da nga koy wax li nga xamante ni du man en tant que moi, mais keneen koo xamante ni wér na ma ni suñ ko waxee ni ki règlement intérieur bi am ci daara bi mooy téléphone amatul, visite benn yoon la doon dans le mois, accepté mën baax na, mën na baax, interdiction yi bëri na, waaye nag léeg-léeg nga xalaat, nga bàyyiwaat xel daal, mu amaat tuuti souplesse, surtout ci téléphone bi. Dëgg la, téléphone mën na yàquloo nit ki njabootam parce que da koy fenloo, waaye nag mën na koo rassurer, parce que parent bi tamit pour mu mën a dugul, musul dugg daara, bokkul ci famille boo xamante ne daanaka yaruñu, amuñu tàggatu daara, nga bëgg a benn jour rek ñemeloo ko li ki nga xamante ni moom dafa judd ci daara, ñeme daara, xam daara, munul bokk. Téléphone su ma sañoon su mënee am souplesse tuuti, ñu maye, même bu dee dañ leen def chaque semaine, ñu ne kon chaque 15 jours, su même rupture boobu sax muy am ndànk-ndànk, nit ñi di habitué wu, moo gën jékki-jékki rek ni téléphone amatul. Foofu daal damay ñaan lool suñ ko mënee dellu si waat. Li jëm ci wàllu partage yu ñam yi dafa nekk chose bu jafe. Soit dafay am benn façon de faire, ñu ne bu kenn andeti lekk, wa ilaa ku andi lekk na ko teg ci loxo direction bi, ñooñu suñu paree dinañ ko séddale. Mais amaa nag ñenn di andi lekk di jox seen njaboot, yow sa njaboot ni la àndaleel ma lekk, nga ne ko ah non non non, dañ koy tere ci dara, mu ne am na ñu koy def, nga andil ko ko, da ngay xaw a gêné wu yow sa bopp, te li nga andi mënuloo ko partager ak daara bi yëpp. Te pour man li nga ko idée bi nga joxe sax ni na nga tànn sa juróomi xale, dafay sax pousse xale bi à ce que muy am affaire de partisan, parce que ci biir groupe am moom ci xam il sera mal à l'aise, parce que ñëpp ay xaritam la ñu war a doon. Su ci tànnee ñaar wala ñett ànd ak ñoom, yow mii nga gis doomu keneen, sa yaram dafay daw. Loolu moo tax vraiment c'est des trucs difficiles. Soo gisee nag ñu nangu koo bokk ak yéen, c'est parce que dañu see bokk, dañu war a andi suñu contribution, xool lépp lu nga xamante ni yaakaar ni lii lu war mën a métti si ñëpp la. Yow nekkoo si suñu position, ñu wax la ñun li nga xamante ni dafay jafe si ñun, nga xam ko pour que nga mën ko tenir en considération, nga mën a jël yenn décisions yi. Mais suñu toogee rek di la bàyyi rek, yow nga jël, yow ak sa staff ngeen jël décision, te alors que xëy na si biir comité scientifique foofu noonu amul ay parents yoo xamante ni am nañ courage wax la exactement ñoom li ñuy dund wala li ñu yaakaar loolu la seen morom, seen mbokk yi di dund. Mën na andi ay décisions yoo xamante ni suba fi mu jëmee daara bi mooy dañuy sentir ni muy wàññeeku ci wàllu ñi fi andi seen njaboot, wala muy wàññeeku ci façon boo xamante ni daal communication bi noonu la meloon. Maa ngi pour bañ a guddal.
Naa ni waxul xalaatam, ndax moom bokk na ci ñi gën a jàmbaar ci parents d'élèves yi. Ci biir jekki wuñu rek tere téléphone, dañu gis ni day yàq. Ñun loolu la ñu gis. Ak parents yi, ñun dañoo gis ni day yàq, ñu tëral loolu. Ñun suñu gis-gis foofu la tollu woon ñun biñ koy tëral. Te su boobaa tamit ñu saytuwaat ko rek, buñ ci maree delluwaat neneen noo xam ne ñun dinañ ko nangu, parce que ñun tëjuñu buntu bi. Dugalaat téléphone, waaye ñu indiwaat beneen pexe mu ñuy contrôler téléphone bi tamit, ñun bañuñu ko. Kon léegi du moom mooy wax rek, Ñu bàyyi suñu décision, mais comme moom dafa wax ci turu parents d'élèves yi, kàddu gaa ngi noonu ci parents d'élèves yi. Loolu mu tijjiwaat, bu fekkente ni da ngeen ci bokk ak moom xalaat, mu bañ a gudd, kenn ku ne wax xalaatam. Bu fekkee majorité bi loolu lañ d'accord, ñu fekk si ko à 100 %, ndaxte defar rek lañ bëgg, macha Allah. Bu ko defee def loolu. Soppe ba mu ëpp, man toujours damay jàpp ni da ngeen di gërëm, te man yii laa bëgg, ndax yii mooy defar suñu liggéey, incha Allah. Ala kulli xaal daal, man li may wax mooy daara bi moom, ñaari nit yu jub ne fi moo ma gënal 100 nit yu juba di ne fi. Man kay damay maslaxa ak parents yi ñu wóolu jox ñu seen doom, mais kanta am ñetti taalibe ak 100 taalibe yem ci man, loolu moom Yàlla xam na ko, man mi koy wax xam naa ko. Kon nag man li ma yitteel ci xale yi mooy njàng mu jaar yoon, toppatoo bu jaar yoon, yar bu jaar yoon. Léegi nag li ñu tëral pour jàpp ni mooy tax, ndax waxuñu buñ ko defee day tax mu jaar yoon, mais li ñu tëral ngir jàpp ni mooy tax yar bi jaar yoon, njàng mi jaar yoon, toppatoo bi jaar yoon, ma am ci ñaari xale yu fi ne man ak ñoom kese, moo ma gënal junniy xale yu fi nekk te duñu ko am. Léegi kàddu gaa ngi noonu ci mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, directeur ah.
Wax dëgg Yàlla, 100 % laa ci am, parce que xale ku ko bëgg a jàngloo, da nga ko teg ci condition yu baax, waaye nag di nga ko bàyyi mu am temps de njàng, parce que tamit man sama soxna, wax dëgg Yàlla, man maay woote sax moom su ko kii da koy wax chaque jour, sama doom da koy wax na ma woo, ma ni ko sa yaay kii nee na nga woo ko, mais danaa ko du ko woo, lu ma koy doy, lu ma koy doy, mi ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, man moom 100 % laa ci am bu dee man rek, wax dëgg Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jéggalu nag ci kàddu yi, parce que xëy na ay kilifa ñu ngi fi toog, wax nañ ba pare, mais dañoo am loo xam ne dañ ko gis ci décision yi Oustaz Tafsir jël, te ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko baalu àq tamit ci xale yi lu baax a baax, di gërëm Khady Gaye tamit ci xale yi bu baax a baax ak oustaz yi fi nekk ñëpp. Mais man sama côté laay waxee daal ci téléphone bi, bu ñu doon mën a may sax chaque 15 jours, parce que du chaque visite la ñuy mën di ñëw, mais chaque 15 jours, même bu ñu waxut ak xale bi sax, ñu mën a jot kenn pour laaj xale bi nu mu def wala nu jàngam tollu, affaire yooyu daal moo gën ñu ñu koy interdit. Man foofu rek laay waxee, bu ñu ko mënul may chaque jeudi wala chaque vendredi, ñu ñu koy mën a may chaque 15 jours ñu woote. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi.
Ku ñëw Tassette actuellement ak ku fi nekkoon depuis 4 ans, di nga xam ne am na changement. Changement bi nag moom vraiment ci lañ koy sante, parce que tàllalu loxo kenn, dafa dem ak amuram, dem ak lim xam ci daara ak dem ak niñ ko tàggat. Initiative yi nii yëpp boo ko gisee mi ko ci def, mënoon na ne man damay toog kat di jàngale, di laaj addiye ñu may ñëw may indi ci parents d'élèves yi, wala ñi may li may li parents d'élèves yi di cotiser ma koy def ci daara ji. Mais moom fi mu ne actuellement dafa wàññi sax conférence yi mu doon def pour mun a concentrer xam-xamam yëpp pour surveiller ci daara ji. Nee naa ko lii nga def nii nag moom, bu fekkoon ne oustaz yëpp dañ ko def, Sénégal dina jëm kanam. Ñu ngi koy remercier, di ko sant, di sant staff technique bi yëpp ñu mu yore, parce que sénégalais bu jóg jël initiative créer benn entreprise di embaucher benn nit rek, kooku am nga jaarama. Te moom ñi fi nekk ñëpp ay salarié lañ. Moo tax man li ma doon wax, dinaa wax ci téléphone yi, mais ñi ma njëkk a jëkk ci parents d'élèves yi, nañu góorgóorlu ci mensualité yi ñuy fay fii, parce que investissement bi bari na. Li ñu leen di ñaax mooy cotisation, mensualité yi ngeen koy respecté. Bon, pour téléphone bi, man sama xalaat rek laa ciy wax, parce que daara yi bari woon na fi ba léegi mu ngi fi am, mais téléphone lu bees te suñ société, boo ko gisee dafa yàq société bi. Actuellement sax sa doom boo ko yóbboo, jël leen exemple kokki rek, wala moom bi muy jàng daara téléphone amuloon. Man indi naa fi sama doom, mu ngi fi, mais su ma koy seet si fii rek 6 mois wala un an. Fi mu ne bii ma fi jógee léegi, ça fait 6 mois. Même Tafsir su ma ko gisee Dakar, du ma ko laaj ana Boubacar, parce que xam naa ne ci loxo yi mu nekk, loxo yoo xam ne loxo yu mucc ayib la, loxo yu mucc ayib la. Donc téléphone bi niñ ko doon instauré, kenn mësul aaye fi. Ñun doon nañ fi réunir yëpp ci affaire téléphone bi, kenn mënul aaye nga woo sa doom. Soo toogee une fois par mois, déplacement bi dafa métti, mun nga jël nga woo direction bi, ñu woo la ko bu fekkee ne heure pause la, parce que nekkul jour yëpp la ñuy jàng. Da ngay seet jour boo xam ne jànguñu ko, nga jëm koo. Mais bu ñu bàyyee noonu, Di nga gis parent boo xam ne sax day jël téléphone am, day jël téléphone jox ko doomam, mu indi ko fii di togg di téléphoné. Téléphone bi amul njariñ. Li am njariñ mooy éducation bi. Te fii ñun xam nañ ne Tafsir li mu fiy def am na éducation bu baax a baax. Xale yi ku ñëw fii ci réfectoire bi, daara yëpp, man damay dem ci daara di sillonné, xale bi day lekk comme ni muy lekkee këram, day lekk ginaar, di lekk mburu, di lekk fonde, lépp da koy lekk. Man de toute façon sama doom li muy lekk fii, xam naa ne bu ñëwee sama kër amul changement, amul changement. Loolu nag ci njàmbaaru Tafsir la, parce que lu mu mun a am moom, lu mu am seetul benn, seetul képp taseet la xool. Parce que boo xoolee boulangerie bi, liñ doon jëndi mburu wala parents d'élèves ñoo doon jëndi mburu di ko indi fii, mais dafa créer boulangerie. Xoolal li ñu ñaw, li ñu sol nii tey jii, li ñu sol di parent d'élèves yi joxewu ko, ah, parce que li ngay cotiser, parce que boo tax ñu ne da ngay gis ñuy waxtaan ak nit ñu ne alxuraan bi dafa cher, dafa cher, cherul. Man li may fay sama doom yi nekk dans les écoles privées moo ëpp fuuf fuuf li ñuy fay Tafsir Abdourahmane Gaye, te jooyu ko fenn. Man daal je pense que Tafsir dañ lay sant, di la gërëm, di la encourager.
Ngeen doon wax nag.
Li ngeen doon wax.
Ci ay téléphone yeeg.
Ci téléphone yeeg.
Ay liñ leen di jox lekk.
Ak lekk yi ñu leen di jox.
Man de ñi ma indi.
Moom ñi mu indi.
Ñoom xamuñu loolu, partage la ñu xam.
Nee na xamuñu loolu, partage la ñu xam.
Kenn ku ca kër ga.
Ca kër ga.
Koo ci jox dara.
Koo ci jox dara.
Da koy séddale sa ba du ko lekk.
Da koy séddale ba du ko lekk.
Loolu la ñu xam.
Loolu la ñu xam.
Téléphone yi itam.
Fan yi te téléphone yi itam.
D'accorduma ci ndax duma ci woote téléphone.
D'accord ci ndax du ci woote.
Weer bu dee bu ne.
Weer bu dee bu ne.
Su ma benn bu ma ñëwee noonu.
Su ñëwee.
Ñëwaatuma.
Du ñëwaat.
Ndax loolu yëpp day fekk du ma fi fekk.
Ndax loolu yëpp day fekk du fi nekk.
Alima mooy ñëw.
Halima mooy ñëw.
Ak papaam ma nga fële muy Serigne Ndiaye.
Mi ko fi indi.
Khadija tam.
Khadija tam.
Benn yoon, xoolal seen na ma benn yoon.
Benn yoon.
Laa ñëw bi ma ñëwee sax.
La ñëw.
Dama fekk yow nga tukki.
Fekk Tafsir tukki.
Waaw, dafa fekk yow nga tukki.
Fekk Tafsir tukki.
Ñëw naa sax. Ba Naa ba ca kaw.
mu ñëw fi. Mu ñëw ba ca kaw.
Ba gisee ki ko yore.
Ba gisee ki ko yor.
Ne ko dénk naa la Khadija.
Ne ko dénk naa la Khadija.
Mooy bés boobu ma ko indee noonu fa ñëwaatuma fa.
Bés ba mu ko indee ca la fa Téléphone yooyu.
Téléphone yooyu ngeen di wax nag. Man wootewu ma téléphone.
Moom wootewul.
Dégluwuma li ñuy leen di indi itam.
Nee na dégluwul li ñuy indi itam.
Daara boobu nga wax.
Ah.
La ngeen jànkonteel.
La ñu jànkonteel. Ñun ñii.
Demuñu woon ca daara ba waaye.
Demuñu woon ca daara ba waaye.
Noonu la ñu jànge ca jàng bi.
Noonu la ñu jànge.
Xam nañ ne.
Xam nañ ni.
Daara yi léegi.
Daara léegi.
Du daara.
Du daara.
Ci neex.
Ci neex.
Loolu ñuy wax ak ay yëpp pour xam nga nag daara.
Loolu ñuy wax ci daara.
Daara comme sa kër.
Daara comme sa kër.
Ñun ñu yore woon tey ñun seen papa yeeg seen ay kii.
Seen papa yeeg seen yaay yi ni leen yore woon.
Bay war a dellu daara.
Ba ñu war a dellu daara.
Dañuy jooy naan ay waay jóge nañu Paris ña nga jëm ak lii.
Dañuy jooy.
Loolu la ñu xam.
Nee na loolu la ñu xam.
Ma gis loolu nag gay.
Mu gis loolu.
Xam naa ni sax gay nga sant du ma war a xalaat.
Xam na ni gay nga sant.
Lu ñu indi yaa koy war a lekk.
Lu ñu indi.
Loolu yëpp.
Lu ñu.
Waaye man daal dama lay wax ni.
Waaye moom mi ngi wax ni.
D'accord ma ci téléphone.
D'accord ci téléphone.
D'accord ma ci indi lekk di jox sa doom, du ma ko def.
D'accordul ci indi lekk jox doomam.
Lu ñu mën a indi.
Lu ñu indi.
Xam naa man de ñi ma fi indi.
Ñi mu fi indi.
Dañ koy partagé.
Dañ koy bokk ak ñépp.
Ci ñu ndaw ak lu ci loolu yëpp.
Ñoom ñépp loolu la ñu xam.
Ba nii Alima itam.
Halima itam.
Loolu la xam.
Loolu la xam.
Loolu la ñu xam gay.
Loolu la ñu xam.
Di la dolli di la ñaanal.
Di la ñaanal Yàlla.
Ba ma ko fi indi gulee.
Ba ñu ko fi indee.
Ba léegi di la ñaanal.
Ba léegi di la ñaanal.
Ba ni ma ko fi indee indi sama ñaari sët jox la ko.
Ba ni mu fi indee ay sëtam jox la ko.
Di ñaan.
Nee na mu ngi lay ñaanal.
Ñoom Alima bi ñuy ñëw.
Bi ñoom Halima di ñëw fekk ñu ko fi.
Boobu man booba dama demoon ci umra Laylatul Xadar bi.
Boobu dafa demoon umra.
Fa la ma fekk.
Moom fekk ko fi.
Waaye di la ñaanal ca Kaaba ga.
Nee na di la ñaanal.
Ñaanal ci Dakar ak.
Ca Kaaba ga. Di la ñaanal li nga sumb.
Benn problème rek moo am, mooy yi ñu fi tënk yépp nangul ngeen ñu ko. Benn rek la am ñu ko nangu, am ñu ko nangul, muy téléphone bi. Léegi ñun bàyyiwaat nañu ko, ndax ñaara mën a am, mooy ñu nit téléphone du fi am, ku bëgg sa doom ne fi te du jot téléphone, ku bëggul jël sa doom yóbbu daara muy woo téléphone. Mais nag par démocratie ñun nanguwaat nañu ku bëgg a woo sa doom woo ko alxames ak àjjuma. Léegi nag bàyyi leen xel ni xale bi mën nay wuyu téléphone toog ci sama wet. Léegi xale bi day toog sama wet, li ngay wax ak moom nag dama koy contrôler, parce que man pour wane ni fii lépp dafa leer moo tax xale bu ñu woowaan téléphone dama la naan demal wuyu ci.
Nga dem fële. Du ñëpp nag, du ñëpp, ñenn rek la, du ñëpp. Dama la naan demal fële wuyu ji. Mais yooyu dañ ci jànkonteeg yu baree bari yoo xam buñ ko toppee da ci am xale yoo xam dañuy fen ci téléphone, moo waraloon ñu koy tere. Mais comme du ñëpp, parce que tamit lii à sec mën naa am du man, parce que man jaar naa daara. À sec mën na am moom jaarul daara, mën na am Daouda Ndiaye xamul daara, Sidi Mbaye jaar na daara. Kon bu ñu bëggee jël ñun ñi nekkoon daara, ni ñu war a nekke ci daara ñu def ko à 100% fii, mën na am dina am ñoo xam du neex ci ñoom. Foofu la as waxe. Te am na ñoo xamante ni ñoom la ñu contrôle ca daara dañ koo gisul fii, moo waral ñu indi seen doom. Ñooñu it ñu may leen chance ñu àggale liggéey bi incha allah. Kon daal lenn rek la ngeen d'accordul woon ak ñun, mooy téléphone bi ñu aaye. Ibrahima effacé waat ko. Ku bëgg a woo sa doom alxamis ak àjjuma, numéro téléphone yi nga doon wootee, boo ci wootee incha allah mën nga ko jot. Ñu waxaat la ñu waxoon it, assuré wuñu it ni ku woote di nga jot. Ñetti numéro la. Numéro yi boo ci wootee mën nga fekk mu occupé, mën nga ci woote réseau bi du baax, mën nga ci woote fekk téléphone bi déchargé. Waaye daal alxames li ko doore 9h ci suba ba timis, àjjuma li ko doore 9h ci suba ba timis, ku bëgg a woo sa doom bu la neexee woo ko téléphone, boo wootee nga bañ a yàgg ci téléphone bi. Loolu ñu mayaat leen ko incha allah. Léegi nag nuñ koy contrôler ñun ba nga xam ne xale bi léegi bu ca dee wax lu amul wala yooyu, ñun dinañ ko xam. Loolu incha allah ñun ñoo koy lijjanti incha allah. Loolu kon may nañ leen ko. Voilà, li des ci wàllu lekk gi, terewuñu ko, terewuñu ko indi lekk. Lekk dañu ni ku ko fi indi duñu ko denc. Loolu li fi amoon a fi am ba tey. Ku indi sa lekk jox sa doom mu toog ci sa wet di lekk ba mu jeex te mayul kenn, duñ ko tere. Ku indi sa lekk séddale ñëpp moo ñu gënal. Waaye ku indi sa lekk sa doom lekk ba desal di denc la ñuy bañ, du ñu denc lekk. Loolu moom duñ ko denc. Lekk bu fi waay indi day lekk mu jeex wala mu lekk mu des, ñu séddale ko ñi ci des bu ko mënul bokk. Loolu moom mooy li fi amoon, loolu mooy continuer incha allahu. Kon defe naa ni juboo nañ ci kàddu yëpp. Li may gën a fàttaliwaat mooy xaalis bi nañ ñu ci dimbali di ko fi yónnee, saak yi moom nañ ñu ci dimbali mu bañ fee ñëw. Yooyu yëpp dañ ko mas di tere, masu fi am. Parents yi ñoo doon, ñenn ñi ñoo ko doon def ci suuf, waaye ñu ngi koy tere ba tey incha allah. Kon li ci des mooy dañuy dem directement ci xale yi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo wàcc alquran. Am nañu fi mu ne boo xoolee ñu ngi war a arrêté une heure, entre une heure, une heure et demie ñu añ, te midi jot na. Fi mu ne 31 xale ñoo war a tari. Kenn ku ne bu jëlee 2 minutes rek, une heure de temps la. Sant nañ ñi fi wax ñépp nag, gërëmaat nañu parents yépp. Ñun li ngeen ñu defal moo ñu ëppal lépp, mooy wóoluñu, parce que daara yi lu ne ñu ngi ko ciy dégg. Jamono yi ñu toll dégg ngeen coow lu rëy lu am ciy daara. Kon coow yi ñuy dégg ci daara yépp, ngeen nangoo jël seen ay doom. Xale yi am na ñu jóge Amérique, am na ñu jóge Italie, am na ñu jóge France, am na ñu jóge Mauritanie, am na ñu jóge Gambie, am na ñu jóge Gabon, am na ñu jóge Côte d'Ivoire, am na ñu jóge ci biir Sénégal. Ngeen indi leen ba ci àll bi, romb ay daara, jox ñu leen. Ñun loolu doy nañu sëkk. Leneen lu ngeen ñu mënati defal, defaat la rek, waaye lu ëpp loolu mënul am, ndax nit bu la xësee wóolu mënatulaa defal lu ëpp loolu, te da ngeen ñoo wóolu. Beneen bi mooy parents d'élèves yi, ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc di ñibbi, ñu ngi fi. Ñoom seen doom yi jëlaguñu feet tey, suba dañuy jàng. Ñoom incha allah dañuy jàng ba le 6 ci la ñuy jël feet. Àllarba le 6 ci la ñuy jël feet, le 6 juillet, mooy bu tabaski desee 4 fan wala 3 fan. Bu ko defee ñoom bu ñu jëlee feet, du ñu xaar ba ñii di tijji. Ñoom le 23 ci la ñuy tijjiwaat. Le 23 juillet ci la ñuy tàmbaliwaat jàng, mooy ñiy jàng di wàcc ak di ñëw. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci daara ji muy internat bi, ñoom tey la ñuy jël seen feet. Bu ñu jëlee seen feet tey incha allahu, bu ñu tam xaritee ba ca suba ga, mooy yawmul ashura, ca gannaaw suba ga, bis boobu ci la ñuy ñibbisi. Kon bu fekkee dañoo tam xarit le 10, mooy cere yi, dañoo lekk cere yi le 10, bu ñu xëyee mooy le 11, le 12 ci la ñuy jàng si. Est-ce que leer na? Bu dee dañoo lekk cere yi le 11, le 12 mooy ashura, le 13 ci la ñuy ñibbisi. Defe naa man li may wax mu ngi leer de. Li may bañ nag mooy xam nga daara ji ñu ci bari samay soppe lañu, te bëgguma soppe bu ma mere. Man soppe bëgguma di xuloo ak moom, te léeg-léeg damay xaw a dëgër, bëgguma teg ay charte ba pare Ab soppe bëgg a ñëw dindiwaat ko teg fële, te boo ko ko mayul mu sikk la. Kon dimbali leen ñu tey bu ñu jëlee feet, bu dee ni Tamxarit, incha Allah, samedi la, dimanche, altine la ñuy ñibbisi. Bu Tamxarit doonee dimanche, altine, talaata ci la ñuy ñibbisi. Koo xamante ni sa doom a ngi fi woon, incha Allah, bu ñu Tamxaritee ca ginnaaw suba ga indi ko, di nga fi fekk palaasam bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu moom leer na. Inscription yi am na ko laajoon, tàmbali na tey. Ku bëgg a inscrire, boo jaaree ci Khady Gaye mu inscrire sa doom, nga jox ko inscription, mu defal la reçu. Xale yi, kenn ku ne bulletin def nañ ko ci enveloppe, mu nga ca Khady Gaye. Kuy ñibbi, àndal ak sa doom ba ca Khady Gaye. Xale bi bu demee na wax Khady Gaye moom ban ustaas a ko yor. Danga naan groupe Pape Karim laa ne, wala groupe Pape Mansour, wala groupe Abdoulahat. Moom mu génne enveloppe bi jox sa wayjur, bu ko defee ngeen dem. Loolu mu nga foofa, incha Allahu. Defe naa ni yooyu moo doonoon. Am na ku laajoon, loolu la laajoon. Ñi nga xam ne ñoo fi jëkkoon ne laaj boobu, ndax la ñu doon inscrire la ñuy inscrire ba tey, wax nañ leen ko. Réinscription 70 000 la, du 100 000. 70 000 bi, li ko waral wax nañ la ko, mooy 25 000 bi mooy tenue yi ñu koy jox, 45 000 bi mooy fayu weeram. Xam nga tey la 25, tey la 25. Parents yu ci bari ñu fayoon jiital du ñu fay, te ñun dañuy fay suñu personnel daara ji. Même ñi fiy liggéey, bu ñu jëlee vacances, parents yi du ñu fay, mais dañuy fay ñi nga xamee ni ñoo fiy liggéey seen genn wàllu salaire, te du ngeen fay. Loolu yépp nag, bu ngeen gisee ñu man ko, mooy fa tabaarakallaahu ay jaamu Yàlla yoo xam ni ñu ngi jàpp ci daara ji te Yàlla tax. Lii ngeen gis ñu koy tabax nii, du gouvernement, du ab naar, du ONG. Waxoon naa leen ko ci assemblée ba bi may waaj a dugg ci koor gi. Xam naa ne dinaa am nangami sponsor, ku ne nangam lay fay, dinaa ci am nangam pourcentage, Chérif Mami am ci nangam. Loola ñu 2S fay mooy liggéey lii fi mu ne moom laa nekk nii. Lii ngeen gis nii ñu koy liggéey, benn waay bu baax moo fi ñëw fekk ñuy liggéey lii, mu ni ma: "Damaa bëgg nga arrêté ma def lépp." Ma ni ko: "Déet, moom kay dañ koy bokk rek, ndax tàmbali naa ko ba pare, te damaa yéene woon ni li may jëlee ci émission yi ci daara ji laa koy def." Mu ne ma: "Dimbali ma rek, ñaan, ñaan, ñaan." Ma dëgër bopp. Mu daal di ñëw ni ma: "Léegi kon may ma leen." Ma ni ko: "Lan?" Mu ni ma: "Ñu dindi mbaar mi, defal la ko terrasse, yëkkatiwaat ci kaw mu doon ñaari mbaar." Ma ni ko: "May naa la ko." Moom mooy def lii lépp. Kon loolu yëpp bu ngeen gisee ñu koy wax, mooy ku ñu jox doomam am yéene def ci daara ji, c'est parce que am na ñeneen ñu fiy def. Ñun mënuñu dara. Jaamu Yàlla yu baax yi fi seeni doom ne ak ñoo xam ni seeni doom newuñu fi, ñoo yéene daara ji di fi def te Yàlla tax, fa tabaarakallaahu. Loolu daal mooy li nga xam ni moo nekk ci daara ji. Parents d'élèves yépp nag ñu ngi leen di sant. Gëm nañu ni ñiy def dañoo man rek, waaye gënuñooy yéene ñi deful. Ñépp a yéene. Kon nag Yàlla na Yàlla fay ñépp, fa tabaarakallaahu. Defe naa ne loolu moo doonoon kàddu yi.